Mook altine 11 ci weeru juillet bu ngeen taxeloo xibaar yi. Weeru juillet atum 2022, ñu tàmbale xibaar yi ak julli Korité bi nga xam ne amal nañ ko nag démb fépp ci biir Sénégal, fu ci gox yu fasanti ko. Ñu ràññee ci nag xutba yu bëree bëri ak jamono ji nga xam ne tam tombé nag ouverture campagne électorale bi ñuy yóbbu ci élection législative yi ñuy dëkkmal 31 ci weeru juillet. Ca noonee, xalif général bu Medina Baye, Cheikh Mahi Niass, moom nag profité na ci julli tabaski bi ngir sàkku jàmm ak dal ci biir réew mi. Doomu Baye Niass jàpp ne kilifa yi nga xam ne ñoo yëngatu ci wàllu politique ak askan wi, ku ci nekk ku ne dangaa war a fexe mën a def luy dalal xelu askan wi. Ñu déglu Cheikh Mahi Ibrahima Niass ci micro suñu nattango ca Kaolack, Alioune Kane.
Yàlla ñu ko Yàlla may.
Yal nañu ko Yàlla may, yaa rabbi.
Yàlla na Yàlla may Sénégal yiw ak jàmm.
Yal na Yàlla may Sénégal yiw ak jàmm.
Yàlla na Yàlla dolli Sénégal, yàlla na Yàlla yëkkati Sénégal.
Yal na Yàlla dolli Sénégal, yal na Yàlla yëkkati Sénégal.
Ñaanuñu ko pour benn kuré, waaye Sénégal lañ koy ñaanal yëpp.
Ñaanuñu ko pour benn kuré, waaye Sénégal lañ koy ñaanal yépp.
Sénégalu jullit, Sénégalu chrétien, Sénégal yëpp, Sénégal rek la.
Sénégal yi jullit, Sénégal yi chrétien ak ku fi mën di nekk daal, yow sénégalais rek nga.
Sénégal boobu lañ bëgg, yàlla na ko Yàlla taxawu.
Sénégal boobu lañ bëgg, yal na ko Yàlla taxawu.
Sénégal boobu lañ bëgg, yàlla na ko Yàlla yëkkati.
Sénégal boobu lañ bëgg, yal na ko Yàlla yëkkati.
Sénégal boobu moom lañ bëgg, Yàlla bu Yàlla xiir Sénégal yi kese kese ñuy xëccoo ko xeex ak ba yàq seen réew.
Sénégal googu la ñuy ñaan, yal na ko Yàlla bëgg ba nga xam ne sénégalais yi dara du leen xiir ba ñuy xëccoo ko ŋaayoo ko xiiroo ba yàq seen ab réew.
Te lu yàqu rek daanaka ci loolu la bàyyeekoo.
Te lu fi yàqu rek daanaka ci loolu la bàyyeekoo.
Te xëccoowuñ dara nag.
Xëccoowuñ dara nag.
Li ngay xëccoo boo ko moomoon doo ko xëccoo.
Li ngay xëccoo yow moomu, soo ko moomoon doo ko xëccoo.
Ki ko Yàlla may rek moo ko moom.
Ki ko Yàlla may rek moo ko moom.
Ki ko Yàlla may nag.
Ki ko Yàlla may nag.
Bu fekkee président de la République la.
Bu fekkee ne président de la République la.
Loolu la mooy Yàlla sant nañu nañ ko topp, dañ ko dimbale.
Loolu mooy ne Yàlla sant nañu nañu ko topp, nañu ko dimbale.
Mooy sëriñ bi.
Muy sëriñ bi.
Yàlla jiital ci kaw nit ñi.
Yàlla jiital ci kaw nit ñi.
Du yónnant.
Du yonent.
Du malaayika.
Du malaayika.
Nitu kese la.
Nitu kese la.
Nit nag mooy ki ngeen xam.
Nit nag mooy ki ngeen xam.
Dina juum, dina juum, dina def lu dul njuumte itam.
Dina juum, dina defit lu dul njuumte.
Beneen kilifa diine, El Hadj Fansou Bodian mi nga xam ne ma nga Bignona foofe démb, mu nga jullee ca gaaru ceer ba woon. Mu sàkku nag ci jamonoy tabaski bi ñu toll, waaye politique itam ànd ak dal ngir élection législative yi ñuy séentu ñu mën a am ci jàmm. Abdourahmane Diallo ca Bignona.
Comme ni ñu ko defee ci ay gox yu bëri nekk ci biir réew mi, Aïd el Kébir célébré nañ ko niki dimanche bile fii ci bëtu Salim réew mi, rawatina ca département bu Bignona, ca ancienne gare routière bu nekk ca capitale départementale ba. Sëriñ bi di El Hadj Fansou Bodian moo daal di jiite julli ñaari rakkaya. Ginnaaw loolee, ci biir xutboom bi, kilifa gi daal di dellu si bu baax a baax ci li waral célébration bu feetu tabaski. Laata nag mu àddu jëmale ci li nga xamante ne moo di reyum xar gi ñu nemmeeku ci bés bile. Moom El Hadj Fansou Bodian di ñaax mboolem jullit yi ñu dellu ca Yàlla te it respecté li nga xamante ne moo di recommandation bu Alquranul Karim ak sunna bu prophète Mohammed, paix et salut sur lui. Ci lu ñeel actualité nationale bi, El Hadj Fansou Bodian daal di àddu jëmale ci li nga xamante ne moo di élection législative yu ñuy dëgmal ci 31 ci weeru juillet bi ñu nekk, te campagne électorale bi door ni ki bés bile. Kilifa gi daal di woo acteurs yi ci ay élection yu dal, di ab appel bi nga xamante ne autorité administrative ak it politique yu nekk ci département bi daan nañ ko rafetlu bu baax a baax. Abdourahmane Diallo di jokkoo ak yéen ca Ziguinchor ngir Zik FM.
Abdourahmane Diallo, doomi Sénégal ya nekk États-Unis, rawatina ña yeewoo Atlanta, ñoom tam julli nañu naka démb. Ka ko jiite julli boobee di imam Sam Sy, moom tam mu sàkku ci jamonoy législative yi ñu toll, mboolem fidèles yi ku ci nekk ku ne wotal candidat bi la soob, waaye nag na doon ki gën ci gis-gisu imam Sam Sy. Ki gën nag mooy ki nga xam ne sàmmoo na ak wareef ak yelleef, wala bokk sàmmoo na ak li l'islam dénkaane ci wàllu googe. Ñu déglu imam Sam Sy ci micro su naataango Mohamed Seydi.
Kenn ku ne na nga fexe ba watal koo xam ne ndigal Yàlla yi nga xam ne bëggoon nañu ñu def ko, nga watal ñooñu, ndax Yàlla dafa sansone góor jigéen, da ko sansone, te lam ca teg, lam leen teg ci fitna Ak ab nattu kenn ko ne gis na ko. Te ñi fi nekk itam biñ leen ko santee na mbooloo mi bi leen fi teg ñoo bëgg lii, dañ koo lànk watuñu. Kon nañ fexe ba teg fa ñoo xam ne buñ bëggee at yi nga xam ne mbooloo mën a fa teg ñoo bëgg ñu at ñu wate ko, ñu wate ko. Ñii moom ñëpp dañ fa war a jël, kenn watu bot fa ñoom.
Leneen nag jëm ci wàllu tabaski bi, ginnaaw bi mu passé nag ñu bëri di xalaat mbalit mi, rawatina fii ci mbeddu Ndakaaru yi. Waaye ñi nga xam ne ñoom la ñu ko sas di waa UCG, ñoom mobilisé nañu lu ëpp 2000 agent ci jamonoy tabaski bi ñu toll. Démb ba léegi ñoom ñu ngi ci liggéey bi. Directeur bi nag démb wàccoon ak ñoom ci terrain bi. Nee na nag lay seen yéene mooy gën kaa néew 6000 tonnu mbalit ñu an ko diggante démb ak tey. Mu profité nag Mass Thiam ginnaaw ni mu demee ci terrain bi seeti ay nitam ci liggéey bi nga xam ne ñu ko doon def ci jamonoy tabaski bi. Sàkkuwaale tam ci doomu Sénégal ku ci ne ku ne am comportement buy tax Dakar mën a set ba mbalit mi wàññeeku fi lool. Alassane Balde.
Marché HLM, ay camion ak ay pelleteuse ñu daal leen mobiliser bawoo ci waa UCG ngir fexe rek ba jële mbalit ji diwaanu Ndakaaru ak banlieue bi. Lu toll ci 2000 ci ay agent nag ñu daal leen mobiliser ngir génne lu toll ci 6000 tonnes li nga xamee ni nemmeeku nañ ko ci Dakar.
Dugg ci décharge Mbeubeuss actuellement mat na 4200 ba 4400 tonnes par jour, mais saa su tabaski amee dafay yokku de 50 %, maanaam ñi ngi séntu daal ne dina dem ba 6000 tonnes.
Mu daat cee prox ndollu directeur bu SONAGED daal di sàkku ci sénégalais ñu gën a am taxawaay ngir fexe ba daal di setal Ndakaaru.
Ñi léegi di nga gis nit mu jógee këram jël mbalitam dugal ko ci mbuus, dox 200 mètres wala 300 mètres dem ci benn point de regroupement normalisé dugal ko foofu. Loolu lu am solo la parce que d'abord dafay jàngal xale yi relation bi nga xam ni moom la ñu war a am ak mbalit, et aussi dafay xamloo nit ñi utilité sociale bi nga xam ni moom la point de regroupement normalisé yi di indi.
Lu weesu nag Dakar, ñu jàpp ne dispositif bu ni mel lañ daal di teg fépp ci réew mi suñ sukkandikoo ci Mass Thiam gannaaw bi nga xam ne nag mi doon amal visite de terrain fii ci diwaanu capitale bi di Ndakaaru.
Alassane Balde, ñu lay gërëm di la sant. Moom Mass Thiam, directeur général bu SONAGED, société nationale de gestion des déchets bi ñu teg lu yàggul dara ngir mu toppatoo anub mbalit mi ci Sénégal. Moom nag sàkku na ginnaaw bi mu demee ci terrain bi démb nemmeeku liggéey bi, sàkku na ci ñi nga xam ne ñoo des ci béréb yi ñu doon jaayee xaru tabaski yi te xar ya des fa. Nee na nag ñoom dinañ leen taxaw ci wutale ay nit ñoo xam ne dinañ leen mën a taxaw ngir mbalit ma tam bañ a sonal askan wi, rawatina dëkkandoo ya, bañ leen sonal ci lenn. Mass Thiam, ñu déglu ko ak Alassane Balde.
Mairie yi suñu partenaire lañu parce que ñun ñëpp ci état bi la ñu bokk. Donc mairie yi, c'est vrai que ñoom ñooy joxe autorisation bi pour daral yi, mais ñun saa su ne bu benn daral tuxoo, laata muy tuxu sax daanaka ñu ngi foofu, mais su tuxuwee rek ñun ñu jël disposition yi nga xam ni moo utile pour mën ko démanteler. Gis ngeen xale yi moom la ñuy def ni seen ginnaaw. Jafe-jafe nag bi ñuy am mooy daral yi nga xam ne dafay continuer jëm tam xarit. Moo tax ñooñu aussi maa ngi leen di lancer appel, xamal leen ni ñun UCG développé nañu benn service de collecte privé boo xam ni mën na leen affecté sax ay agent yoo xam ne nañ leen setal seen daral, mais setal aussi alentour yi, ndax ñoom mën nañu ameel ak quartier yi nga xam ni fa la ñu installé. Bu fekkee toppatoowuñu mbalit bi ni mu waree, ëllëg si biir mu dugg ci caniveau yi, mën na indi problème inondation. Donc loolu aussi c'est un acte citoyen boo xam ne ñu ngi leen ci woo ngir daal ñu mën a taaral dëkk bi bañ a yàq dara.
Ci geneen fànn nag, ginnaaw bi ñu génnee ci tabaski bi nag, fàttali rek ne tabaski bi démb def coïncider ak campagne électorale bi nga xam ne lancé nañ ko depuis démb, mu war a tàmbali, war ñoo yóbbu nag 31 ci weeru suye wi ñu toll ci élection législative yi. Ci wàllu programme nag, ci li nga xam ne jotagum nañ ko, coalition Benno ak Yewwi. Benno nag moom fas yéene tàmbale meeting d'ouverture ca Mbacké ak ay visite de proximité yoo xam ne visite yoo xam ne dina ko def ca Linguère. Yewwi ak Wallu ñoom ñoo ànd fas yéene tam 12 ci weeru sulet wi ñu toll suba ca Tiwaawoon def ab tournée. Ba tournée boobee nag moo leen di yóbbu ba 18 ci weer wi ñu toll ak étape yu bëree bëri diggante Mbour, Fatick, Kaolack wala sax fu mel ni Mbacké, Diourbel ak Bambey. Lii moo nekkoon xibaar yi nga xam ne moom lañ leen indiloon nag tey jii ci suba si. Simon Faye doo leen ko faram-fàcceel, feggoog Chimère Diop ci wàllu xarala bi.